Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokku internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di kontaan ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan, di ñu suivre. Tey nag ñu leen di indil In Cucina con Anta, ñu leen di indil yaasa ginaar bu yomb, bu simple. Waaw, mi ngi nii suñu ginaar, mi ngi nii, mariné nañ ko, roof ko. Ah, suñu aceto balsamico mooy vinaigre balsamique, suñu huile, diwlin, xorom ak suñu laaj. Ni ma leen ko waxee woon, dañuy defar denc, nga xam da ngay ñëw rek pour gagner du temps. Suñu macédoine mi ngi nii pour suñu ñànkatan, ak suñu vinaigre, ak suñuy poobar, kaani, la herbe yi mooy laaj ak yu wow yi, ñoom nu mu tuddati sax, ñoom affaire yu sew yi daal, yu verte yi, famille verte. Suñu roof tam mi ngi nii, dañuy defar denc, ni ma leen ko waxee woon. Ah, suñu soble mi ngi nii, ak suñu kaani, ak suñu ci citron. Ñu ñëw léegi taal. Buongiorno, vi presento oggi yassa, un piatto senegalese. Gli ingredienti sono pollo, aglio, macedonia, olio per friggere e balsamico e riso. Waaw, ni ma leen ko waxee woon, léegi teg nañu suñu padella. Dañuy ñëw def ci tuuti diw rek ba ñàkk, pour mu bañ a attaque, ba mu bañ a taq si mooy attaquer. Léegi ñu def ci suñu ginaar, bàyyi ko mu xaw ko muusal noonu tuuti. Bismillah. Dañuy def suñu ginaar, tëj ko fi, bàyyi ko mu muusal ko. Même xollit bi nii nag baax na ci, daf koy jox goût, bu leen ko fàtte, leen ko doon conseillé keroog. Def nii, bàyyi ko mu kii, def ci tuuti ndox rek, kaasu ataay rek. Tuuti, bàyyi ko, daal di koy tëj, bàyyi ko mu muusal, après ñu soog a ñëw lakk ko. Bismillah. Ñu bàyyi ko mu ñor. Léegi ñu ñëw taal suñu ñànkatan. Ma def tuuti diw, mën si def tuuti laaj. Ñu def si laaj, wala ñuy xaar benn kuddu rek baax na. Moo di ci def goût bu baax moom tamit. Ñu def si tuuti xorom, yëngal, après ñu ñulug ko, def suñu, par exemple ba def 1 kilo, nga def sa kilo ceeb, def sa kilo kii litre ndox bi, daal di koy sóor noonu. Man duma ko tay tay, dama koy ñëw rek def noonu. Bu ma ñul, dama koy ñulug léegi nii, daal di def sama, daal di def sama sibet sama ceeb def ci. Bu baxee rek ma def ci sama ceeb, bàyyi noonu, duma ko tey. Boobu tamit mode bu gaaw la te da leen arrangé. Ñu koy ñulug ñu waxee woon rek, def sa litre, dépend ci li ngay def ci ceeb, moom ngay def si ndox. Ñu sibet suñu ceeb def ko ci. Ñu xool suñu ginaar, tourné ko. Ko mu ñor bu baax, nga xamante ni après suñ defee suñu kii du yàgg mu daal di ñor. Ñu tëjaat ko, bàyyi ko mu gën a ñor. Wàññi suñu gaz tuuti, bàyyi ko mu ñor ndànk, ñu contrôler suñu cin. Bu baxee moom tam ñu commencé def suñu ceeb.
En attendant suñu ndox bi di bax, ñu mariner waale suñu soble, def suñu tuuti poobar en cas xale yi, ak suñu tuuti herbe, def suñu kaani, def suñu jinjeer tuuti ak suñu kii, daal ci sotti tamit suñu vinaigre tuuti, moitié bi, li ci des ñu bàyyi ba ci kanam. Waaw, suñu ndox léegi baax na, ñu ñëw def suñu ceeb. Sebet nañ ko ba pare. Mode bu pratique la te day ñor. Waaw, ñu def suñu ceeb yépp, bàyyi ko mu ñor. En attendant tam suñu ginaar ñu muusal pareegul. Def nañ suñu kii ba pare, léegi ñu yëngal ko. Def nañu ceeb bi yépp, gis ngeen ni day tolloog ndox bi. Nga tëj ko nag, wàññi sa gaz, bàyyi ko noonu, nga xam ne dangay jeqi rek mu daal di ñor, jeqiwaat mu ñor. Ñu xool suñu ñànkatan, instant bi war na ñor wala bu ñor li ci des bariwul. Suñu ginaar moom ñor na, man ko suñu ginaar moom ñor na ba ñu kii ko, ba ñu fay gaz bi. Mi ngi nii, xaaral ñu tourné. Gis ngeen sa ñànkatan ma leen waxoon, gis nga day ñor et puis day neexal lekk noonu sans sauce sax. Boo ci defee say macédoine danga koy mën a lekk noonu sans sauce ak sa tuuti soble des fois rek. Ñun ni ma leen ko waxee woon, jeqi nañ ko ba mu gis nga ñor na. Dañ dama koy puus ni spostare ko teg na le, daal di rosi sama kii, ñoo sotti ci, def ci macédoine bi, bàyyi ko noonu ci kaw comme ñor na ba pare. Ni ma leen ko waxee woon, léegi sposter naa sama cin fii, yóbbu ko côté bale. Léegi damay def sama diw pour ñëw saaf sama ginaar yi bu yem rek, daal di def fale sama macédoine. Comme ñor na ba pare, nga def nii ci kaw, tëj ko, bàyyi ko foofu moom tamit ba ci kanam muy tàng ànd ak moom. Ñu neexee tamit ñu bëgg lu niin, mën nañ ci def seen kuddu diw, kii di kuddu beurre. Man moom damay préféré def diw rek, surtout nag boo amee huile d'olive moo gën a saanu. Beurre bi moom day bari cholestérol, moo tax damay préféré di ko ci bañ a def des fois, mën na ñàkk. Ñu xaar suñu diw tàng, ñu rosi suñu ginaar moom itam muusal nañ ba pare. Dañuy xaar diw bi sens rek, ñu yokk suñu gaz, xaar diw bi sens, ñu commencé rosi suñu ginaar. Waaw, suñu diw sens na, tàng na. Léegi ma ñëw rosi suñu ginaar, bàyyi ko mu doore tuuti. Bismillah. Ay moytu diw bi sens bi trop tam baaxul, surtout ay filmé moom tam baaxul ci lekk bi. Kon moom bëgguma diw bi sens, day tàng rek. Ñu xaar tuuti mu xonk. Suñu kii xonk na, tourné ko.
Suñuy ginaar léegi xonk nañu, defar naa laato yi, laa doon ñu seppi. Soble ko teg ne def suñu soble ba pare, mariné woon nañ suñu soble ba pare, def nañ ci suñu laaj, ñu ko def nañ suñu laaj poobar. Léegi suñu laaj mi ngi nii ma leen doon wax, def naa poobar ak tuuti arom yi nga xamante ni set kii la, arom yi day am basilic, set daal lay doon. Ma recordé wul noonu yëpp. Def naa ci sama vinaigre ba pare, léegi dama koy may rosi tuuti ba pare sooga def li ci def. Def ci tuuti kaani salade. Lii zucchini la, zucchini moo cetriol bi ñoo xawoon romee, du cetriol ba tey, zucchini la. Yokkaat sama gaz tuuti, ngeen bañ ñëw, damay xaar mu doore, ma soog cee def soble si yëpp. Man ngeen ko gisee léegi suñu rosi kii na, doore na ba génne xet bu neex. Léegi nag ma def sama soble, restant soble bi, def li ci desoon, yëngal ko bu baax, bàyyi ko moom tamit ba muy waaj a ñor, ñu soog cee mën a def kaani salade bi ak citriole bi, parce que bëgguma muy ñor trop. Léegi dama siy delloowaat tamit ginaar yi, moo ko ciy delloo. Xam ngeen kii moom lu mu gën a ñor rek mu gën a baax. Ndax moom ak feebar yu bari moom day togg ba mu ñor xomm da ciy baax. Dañuy bàyyi nii soble bi génne ndoxam, ànd ak moom ñor, ñu soog cee def fi ñuy def yeneen yi. Ñu xool suñu cin, suñu soble war na ñor, ñu ñëw def suñu, waaw ñor na, gis nga ne ko bàyyi naa ko ba mu kii. Kaas bu ndaw rek, kam kaasu ataay laa ci def tuuti ndox, bàyyi ko mu ñor. Comme soble bi xam ngeen day génne ndox. Léegi ñu def ci suñu ingrédients yi des ci suñu kaani salade bi. Ni ma leen ko waxee woon, bëgg moom mu kii trop, ñor trop, dama bëgg mu xaw a am tuuti crudité ak suñu zucchini, amaale tuuti ay kii sax légume, day baax trop ci santé bi. Léegi tamit dama ci def tuuti rek moutarde ba ñàkk, bàyyi nii mu kii ci kaw, après ma yëngal ko, parce que damay bañ mu xooñal ko. Xam nga moutarde bi soo ko telee def day kii, day xooñ, da koy taqal ci kii bi, day attaqué wu, day xooñ. Ci tuuti rek doy na moom tamit. Léegi nag ñu xaar mu ñor, ma yekk ko. Suñu ñànkatang mi ngi nii, ma ñëw commencé ko yekk, mu seddaale. Ñu leen ko waxee woon, gis ngeen tamit dangay ñëw rek defar, naa di yàq am lu bari. Kon à tout à l'heure, ma ñëw yàq, xaar li ñor ma yàq. Waaw, suñu sauce pare na, gis ngeen ni suñu sauce pare na, suñu ñànk tam pare na, ñu ñëw yàq. Affaire yi moom yàggul, boo kiyee rek Une heure de temps wala 1h30 sa waaye mën nga pare li ngay def. Bu ko defee di nga mën a togg sans pour autant ngay tàngalaat al micro-ondes ak yooyu. Waaw, xaar ma yàq sama ñànkatang. Gis ngeen ñànkatang bi li ma leen ci wax, day neex a lekk même nii sans pour autant nga def ci sax leneen. Defee sa sauce bi yem ngay def pour di moytu soble bu bari bi. Ma koy tibbal nag tey moom sama tonton Malick Gueye ak soxnaam depuis Mbàkke Touba, ak sama ami d'enfance yi Fatou Gueye doomam, Daba Faye, Moustapha Thiam, sama mag sëñ Ablaye Dramé ak soxnaam, moo leen koy tibbal bu daal. Gis ngeen suñu ñànkatang, macha Allah. Suñu macédoine nag ñoom seen génn nañu. Def nii daal di def suñu ñeex suñu plat, wala ñu def ko ci suñu ñu ñeex ko directement, ça dépend. Déplacé bi mën na indi sauce bi fii. Ndax yéen a ngi gis bu baax am déet? Teg ko nii. Ñu ko may sama nijaay am di pen ak waa këram, sëñ Xaadim, Maam Jaara, Pap Sekk. Baax na noonu. Léegi nag ñu soos, bismillah. Def suñu sauce bu yem. Après rek ku bëgg a dolli dolliwaat. Ni ma leen ko waxee woon rek, des fois moom plat yi bu dee comme plat ñoom bifteck ak ñoom brochette dañuy dem à table, mais nag bu dee plat sénégalais yi moom dañuy daal di delluwaat cosaan rek, lal suñu morceau bu rafet, sukk nag, jël suñuy kuddu, bu jaree jël loxo ñu jël loxo, delluwaat cosaan, bañ a fàtte suñu aada. Waaw, yàq nañ ba pare nag, ñu ñëw, mi ngi nii, wan leen suñu kaani. Defar nañ suñu confit kaani, moutarde ak ñoom seen poobar kaani, arôme, suñu cure-dent, suñu ndox, def lu simple rek, ah, comme en famille. Ah, gis ngeen suñu plat pare na, macha Allah. Teg suñuy limon ci wet bi, ah, di ko may ñëpp rek, ñi seguir ñëpp ñuy seetaan, ñu ngi leen koy may.